Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Laaj bi njëkk bàyyi ko ci sunu mbokk sëñ Abdul Qadir Diagne, muy laaj ku tedd ki Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul radiyallahu anhu, diir bi muy nekk Njaareem, fu mu daan jullee juma lu jiitu tabaxuk jumaay Njaareem. Liñ koy tontu mooy juma warul sëñ bi. Waaw, juma waru ko ndax nekkul muqiim boo xam ni dafa sax ci bërëb ngir mën a joxe juma. Xam nga dañuy bëgg ci charte juma ki nga xam ni mu ngi koy taxawee tamit mu nekk fa muqiim, nga xam ni fi mu nekk dafa dëkk. Waaye sëñ bi dafa nekkoon ci loxoy nasaraan bi nu koy wërale, mën naa xëy sax ñu xëy rek ni ko gontul ngoon ñu dem. Kon saxul woon fenn foo xam da ko def dëkkuwaay, ay jaaruwaay képp la. Moo tax kon du muqiim boo xam ni jumaa da koy war. Moo tax diir bi mu nekkee Njaareem du julli ji jumaa. Waaw, defuñu woon fa sax bërëb pour julli ji jumaa, it la fa jiite korite. Bu dul loolu jàkka ja la daan dem di fa julli waxtu yu juróom. Waaw, boo demee ca Njaareem ñu wan la ko. Waaye nag jumaa moom da ko warul, moo tax. Waaw, kon sëñ bi daawul julli ji foofu jumaa ndax jumaa waru ko, dafa nekkoon ci ay loxo, nekkul woon muqiim. Waaw, musaafir lañ ko doon jàppe rek, waaw, bu doon wër. Kon jërëjëf ci laajam boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna soosu ñu ngi koy delloo nuyoo di ko sant ci laajam boobu mu jëm ci wàllu gént. Xam ngeen gént 70 la ci dogitu nubbowa. Waaw, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ak nubbowa ak yanantu gi ñuy yónni nit mu nekk ndawal Yàlla, buñ ko xaajee 70 yoon, benn paar ba mooy gént. Kon gént lu mën a wax la. Gént tam nekk loo xam ni bu dee ci nitu Yàlla ñaare ku leen gis ñoom nga gis dëggantaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni man ra'ani fi nawmi faqad ra'ani xaqiqatan, képp ku ma gis ci nelaw, ci ay nelaw, mel na ni ku ma gis dëggantaan. Waaw, man ra'ani fil manaami faqad ra'ani xaqiqatan, képp koo xam ne gis na ma ca nelaw ya mel na ni koo xam ne gis na ma dëggantaan. Te yenant bi tam boroom xam-xam yi ñoo ko wuutu, ndax al ulama warasatul anbiya yi. Moo tax kon képp ku gént gaa yi Yàlla yi rek mën a la waat ni ñoom nga gis dëggantaan, ndax saytaane du jël seen jëmm. Yenant bi nee na saytaane du jël sama jëmm. Su ko defee kon soxna soosu ñu wax ko mu gën a góorgóorlu, ndax ku amul cër duy gis ñooñu. Kon góor mu ngi jàmbaare ci sellal na ci gën a sax. Dinañ ko mandargaale nag ci ñiy firi gént, nga xam ne dañuy def tafsirul axlaam, di gént nitu Yàlla. Mën naa am nga am doom yu ñuy dégg, doom yu am wàccuwaay ci diine yu ñuy dégg yu siiw. Tayit ñaan gu nangu la, ñaan gu nangu la, fajuk aajo la. Kon loolu lañ koy tontu ci laajam boobu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay Sëriñ Saalix Fall, nu ngi koy delloo nuyoo, di ko ziar ziar bu jotale, di rafetlu laajam, di ko wax ni ñeenti melo yi nga xam ni moom la Cheikhul Xaddim radiallahu anhu tëral, wax ni képp koo xam ni bëgg ngaa jot góoru Yàlla ya dëgg, nekk murid sadiq, faaw nga boole leen. Wax ni sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa diraar: asidqu fi mahabbati cheikhi abad, sumamtisaalu amrihi ay su warat, wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw, wa maa u salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hazi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat, fanzurhu fi lataifi saaraani tajidhu kal yaquuti wal marjaani. Nee na ñeenti melo mooy tax nit ki nekk murid sadiq. Ci njëkk mooy na dëggu ci sopp gi mu sopp ab sëriñam, bu mu nekk ak cóob, bu mu nekk ak tappale, bu mu nekk ngistal, bu mu nekk suma, bu mu nekk riya, na nekk xaqiqatan mu bëgg ko dëgg dëgg dëgg, nga xam dafa sopp sëriñam, jaral na ko lu ne. Ñaareel bi melo, Cheikhul Xaddim wax ni radiyallahu anhu na jëfe ndigalu sëriñam saa su rotee mu jëfe ndigalam. Ñetteel bi melo murid sadiq mooy mu bàyyi diingat, bàyyi gaaral digganteem ak sëriñam. Lu tax sëriñ bi defe nii, lu tax mu waxe nii, lu tax mu dem fii. Taalibe di corriger sëriñam. Ñeenteel bi melo mu ni mu bàyyi tànn sëriñ bi ko Yàlla booleel di ko tànnal.
xam ni buñ ko wanoon àdduna ak li ci biiram, la ko sëriñam wax képp la gëm, ca lay jàpp, moom la doyloo. Mu ni nag ñeenti melo yi, képp ku ko wàccul te dox rek wéy ci, tëx ci, gëm ko, jàpp ko, da nga mujj jot ponkal ya, gaa yu baax yi nga xam ni am na nu gërëmu Yàlla. Mu ni nag lii ma wax man Sëñ Tuubaa, boo demee ci téere bu ñuy wax Lataiful Minnani bu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani, da nga ko fa fekk. Moo tax mu ni fanzurhu fi lataifi Sha'rani tajidhu kal yaquti wal marjaani. Sëriñ Saaliw, nga laaj lu tax boolew ca wird. Xam nga loolu jëf la, melo ak jëf bokkul. Melo mooy, xam nga tey yim la wax yépp, jëfe sa ndigalu sëriñ, sopp ko, melo yi la lay indil. Léegi nag nekk ci biir yoon wi, li ngay jëfe, ndax yor wird wi da ci dul farata. Nit mën naa nekk murid, gëm Sëñ Tuuba te du yor wird wi. Loolu moo tax nit mën naa nekk murid, gëm sëriñ bi, di taalibe, te du yor wird wi, bañ di ko def. Man mii di wax ak yow fi mu ne, dawaluma wird wi, yoruma ko, te romb naa fiñ koy yore, ndax ñaare dafa bëgg koo xam ne romb nga 40 at, man nga koo yor di ko dawal. Waaye dafa am nag ay charte yum ci gàll. Am na ñooñ duñ ko mën a matale. Jullik mbooloo gi nga xam ne da nga ko war di def daa iman, war di jàng ci alquran bis bu jot lu gàtt gàtt ñetti xisib, bàyyi lépp lu jëm ci xeetu caaxaan. Sàmm googu nag da cee ànd ak matale googu nga xam ni sa jot dala koy may. Waaye kon nit mën naa nekk daal murid te du yor almaxuuzu min Allahi, wirdi wi. Waaw, su ko defee kon loola du ca charte, waaw, loola du ca farata par force yor ko, déedéet, du ca farata. Moo tax boolewu ko ca yooya. Moom daal yi mu wax ni mooy yóbbu nit ci murid sadiq mooy ñeent yooyu ma la tënkal. Jërëjëf ci laaj boobu. Waaw, mbokk moomu ci laajam bu am solo boobu, nu ngi koy delloo nuyoo di ko sant. Muy bayit ya Sëñ Tuubaa wax ni: man zanna gayrallahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. An nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. An nafu wa durru min al jabbaari laysa min al fujjaari wal abraari. An nafu wa durru min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Lan la ci sëñ bi jublu? Dafa wax ni man danna, képp koo xam ni dafa njortu ni xayrallaahi, keneen ku dut Yàlla, yuxni, moo yor njariñ, di jariñe, di woomal, di jox nit la mu war a jariñoo ci wàllu koom, aw yadur, wala boog mu njort ni keneen ku dut Yàlla moo yor lor, di mën a lor jaam, fa zaaka, kooku di njort loolu, zo kaddin, dina nekk boroom coona, wa dur, ak boroom lor, fi daari ni, ci àdduna ak ci àlaxira. Kon képp koo xam ni dangaa njort ni keneen ku dut Yàlla moo war a yor njariñ wala moo war a yor lor, nga tëb Yàlla, jàpp ni keneen a yor ñaar yooyu, Sëñ Tuubaa nee na yow mi ko njortu, ci coono ak ci lor képp ngay nekk giiru dund, te boo deeweet ëllëg da nga am mbetteel ca ngay nekk. Mu dellu wax ni an nafu, njariñ, wa durru, ak lor, min arrahmaani, ñoom ñaar ñu ngi bàyyi ko ci Yàlla sunu boroom. Laysa minal biidaani wa suudaani. Laysa, waaw, ñoom ñaar, déet déet, ñoom ñaar ñuy bàyyi ko ci ñu ñuul ñi ak ci ñu weex ñi. Mu dellu ni an nafu wa durru minal jabbaari laysa minal fujjaari wal abraari. Mu ni njariñ ak lor, ñoom ñaar ñu ngi bàyyi ko ci Yàlla mi, dégg nga, aji settantal lépp, dara du ko raw. Yàlla moomu ci la njariñ di jóge ak lor, waaye du jóge ci kàccoor yi ak ci ñu baax ñi. Mu dellu ni an nafa wa durru minal wahaabi. Mu ni njariñ ak lor ci Yàlla mi aji mayaakoon bi lay jóge. Laysa minal a'daai wal ahbaabi, waaye déet muy bàyyi ko ci ñi la sopp ak ci ñi la noonu. Waaw, ñi la noonu mënuñu laa lor bu ci Yàlla àndul, ñi la sopp mënuñu laa jariñ bu ci Yàlla àndul. Yàlla képp a ko yor. Kon nag jaam warta tiit, warta ragal, na doyloo Yàlla boromam. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ci bayit yooyu, wallaahu a'lam. Waa kay, soxna Anta Njaay, ñu ngi koy delloo nuyoo di ko sant bu baax ci laajam boobu. Laa yemm soo ilal muttaharoon, alquran kenn waru koo laal lu dul ñi nga xam ni ñu ngi ak laab. Loola nag dem na ci kaamil bi, dem na ci téléphone bi. Waaw, ndax jamono tam mooy évoluer. Jamono moo toll foo xam ni tey mënoo foo dem gàddu kaamil bi di dox ak moom. Bu boobaa mën ngaa dugg foo warta dugg, wala nga laal loo warta laal.
Te téléphone bi mën na koo gàddu, yenn saay mu jàppandil la nga soxla benn aaya, daal di gaaw mën ko cee xool léegi ci téléphone bi. Kon tamit am na côté yu baax. Léegi nag la nga xam dañ koy bañ mooy ñàkke ko worma, ñàkk a laab di ko laal, nga sàmmonteeg loolu rek. Waaw, bul ko dugal ci wanag, bu ko jàpp tamit di ko xool te fekk yoroo njàpp, ndax tam yaakaar naa jullit boo xam ni bëgg na lu baax war na sax fu muy doxe ci mbedd war naa taqoo ak njàpp fu mu jëm. Kon loolu lañ koy wax rek. Waaw, donte may nañ la nag nga xool ci dara foo mën a nekk, may nañ la tam nga tari ci dara ngir léemu. Bu fekkee moom looy léemoo wala nangam, mën ngaa bañ a yor njàpp sax léemu ci alquran. Waaye bu fekkee moom da nga koy téye tam wóor la ni moom mushaf bi mu ngi ci biir, ñu dugal ko ci, jàppe ko ne rek yaa ngi yor kaamil tamit, nga góorgóorlu boo koy yor nga yor njàpp te bañ koo ñàkke war ma. Loolu lañ koy tontu ci laajam boobu. Waaw, sëñ Xaadim Jaañ, ki nga xam ne day waqaf bis bu jot mu jaxaw ci jàng alquran. Xam ngeen ni alquran mooy lépp. Sëñ Tuubaa wax na radiyallahu anhu ni moom mujj na sax alquran di wirdam. Xam ne tey boo téye woon sa benn peru kurus, moom benn per boobu kaamil la koy def. Néeg bi mu nekkoon Jolof, jëmmi boppam képp wàcce na fa 1000 kaamil alquran. Digal ko nit ñi, wax ni di ko jàng, man sëñ Tuubaa mooy sama daraja, di ko jàng mooy sama banque, di ko jàng mooy sama yëkkatiku, mooy sama teddange, di ko jàng ci laa mujjee dox ba bokk ci siddiqoon yi nga xam ni dëggal nañu fa Yàlla, ma bokk ci grade bi ñoom Seyduna Aboubacar Siddiq am, muy siddiq nga xam ni jàng alquran moo ma ko may. Waxal boppam ni jàpp naa ci alquran ni ki nga xam ni dafa silmaxa ni mu jàppe ci ab tum. Tum mooy bant bi nga xam ni gumba moom lay jàpp di palamtu. Mu ni jàppe naa noonu ci alquran ba koog sama lépp. Maasikan bil kitaabi maska daririn bi yaddil qaidil basiril amini. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi za sidqi. Kitaabun bihi narjo min Allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min al karbi. Kanzil kitaabu wal hadisu wal adab la jam'u fiddatin wala jam'u zahab. Kon sëñ bi joxoñ nanu alquranu karim, nee na mooy docteur bi koy faj ci jàngoro ju mën a doon, mooy xaritam, mooy soppeem, mooy tiitaram, mooy bànkam, mooy trésoram, mooy tiitaru képp ko am xel. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi, anta izzi wa mafxari, anta jaahi, anta kansi, yaa faxra kulli labibi. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin nawwara sarqa wal garba. Kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin qad ala al ujma wal urba. Kitaabun azizun min azizin muazizin li abdin azizin dunahu man hawa qurba. Fa tuuba li abdin yabudullahu rabbahu bi tartil qur'anin azimin yaqi karba. Àgg na ci ni alquran a leeral penku, moo leeral sowu, moo jaaxal wax yépp yépp yépp. Jaam bu koy jàpp di ko jàng te bàyyi woo ko, dee képp moo la teree tàbbi aljanna. Kon sëriñ bi nu ko digal moo nu ci gën a xër. Moom la daan nangu ci loxoom, moom la daan jàngulu ci ay këram, moom lañ ko daan bindal di ko jox. Dégg ngeen sëñ Musaa Ka ni Bawol di bind di ko yot, Mbaakol di bind di ko jox, Gànnaar di bind di ko jox, Bawol di bind di ko jox, muy jëndi mool di ca rax. Soo féete woo di ko bindal, mu féete woo di la dundal, soo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Nga xam ni alquran ñi koy jàng da leen di may ay giléem, di leen dencali soxna, ni bu leen kenn teg coono. Waaw, ndax dañoo yor waxi buur ci seen dënn. Sëriñ Saalix radiallahu anhu di doomam wax na ni daa nga dugg ca démb njaareem, dégg baatu ñiy jàngi alquran, mu mel ni ay mbott yu sab, ngir sëñ bi jataay ba mu nekk mu ngi jàngaloo mag ñi alquran. Am ci ñu mu tëj ci ay néeg, di leen ko bindaloo ci benn bis, di leen ko bindaloo ci ayu bis, di leen ko bindaloo ci weer, di leen ko jàngaloo. Ku mel ni sëriñ Moustapha Gueye Yarawaay, doomi sëñ ma Baabu Gueye, gis ko ni daan def ak moom ci alquran. Sëñ Mouhamadul Habibu Maam Cerno bindal na ko 40 kaamil, dafa mujj téye ko, jël doomam dencal ko ngir xër ci moom, bëgg ko ngir alquran. Kon murid dafa war a am farlu ak fulla ju tol ni adduna bii nga xam ne day jeex te jeex na ba noppi, lu mën a xew bu ko benn soxla dox digganteem ak xëy te jàngul alquran. Jàng googu nag am na ñoo xam ni waqaf bi ñuy def mën nañ koo def ci benn bis, seen mokkal àgg na fa. Am ñu ko mën a def ci ñetti bis, moo xam dañuy def 20 isib ci bis bi, 3 fan ñu wàcce alquran. Moo xam dañuy xëy jàng 60 isib yépp, am na ñu ko man. Moo xam 7 fan yi lañ koy dàkk comme noonu nga ko waxe te sëriñ son yi bu nettali ko Képp ku koy def, Sëñ Tuubaa nee na 7 fan yooyu, képp ku koy def da nga dem ba lépp lu nekk sa aajo jaratul di génn sa kër di ko wëri, aajo ba dina wommatu ñëw ci yow faju. Ki nga xam ni dafa toog nag di ko jàng ci benn bis moom, sëñ bi wax na ni da nga àgg ci loo xalaat te bëgg ko ci aajo, Yàlla jàppandil ko. Waaw, ki nga xam da koy jàng ci ayu bis, 10 fan, moo xam 10 fan sax, kooku nee na bu génnee doxi aajoom, aajo ba dana faju, dana daje ku ko jox. Waaw, kon nag toog sa aajoy faju bokk na ci lu Alquran di defal nit. Tuyaaba ji kenn mënu koo wax, lu rëy rëy la, lu yaatu mooy lépp. Kon njariñu kese la, loolu lañ koy tontu ci laajam boobu. Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëriñ Jili Faal ci laajam bu am solo boobu. Waaw, ki nga xam ne dafa fase jigéen, jigéen ca takk ay bagage am génn dem, jéemu ta xool sax daam dem tuuti yëg ni ëmb gi ci moom, sëy boobu tàbbiwul, ndax dafa yor ëmbam, sëy ba tàbbiwul. Kon la ca war mooy lislaam ñu delloo ko soxna soosu, mu xaar ko, téye ko, mu ñëwaat toppatoo ko ba keroog ko Yàlla di ko yeewi. Bu ko yeewee nag ba nga xam ni diiram mat na, su ko neexee bàyyi, moo xam, waaye daal téyewaat ko moo gën indiwaat ko ci kër gi. Comme ëmb nga ci am moom, sëy ba tasut moom. Waaw, sëy ba moom mu ngay am ba tey ndax ëmb ba ca nekk. Loolu la ñuy tontu sëñ Jili Fall ci laajam boobu. Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Abdul Xaadir Fall ci laaj bu am solo boobu jëm ci wàllu Masix Dajjal. Waaw, Masix Dajjal moom bu dee jamono buñ koy dàkk ci ay màndarga la ñu joxe. Téere yi moom li mu leeral mooy ay màndarga la joxe ne buñ ca àggee xam leen ni mu nga ca jamono ja. Xam ngeen Masix Dajjal bu ñëwee jikko yi lay yàq, nit ñi dootuñu ragal Yàlla. Fi mu ne nag neexuta miim, ndax am na ñu wax ni xam nga Masix Dajjal bu ñu xoolee Imam Razi dafa wax ni Masix Dajjal bu ñëwee li tax ñu woowee ko Masix Dajjal mooy dafa nekk mamsuhul ayn al yumna, dafa xoolee benn bëtu ndijoor, benn bët képp la am. Waaw, te loolu am na ñu wax ni boo seetloo satellite bi, antenne yi, xam nga satellite bi benn bët lay am, te tey mooy joxe média yépp ci àdduna bi. Te tey média yi mën nañoo taal àdduna ci wax yu ñaaw yi ciy jàll, ci pom yi ciy jàll, ci mbon gi ñuy cautionné di ko wane. Am na ñu wax ni kon Masix Dajjal xëy na dañ koo junje noonu, waaye jikko la woon, comportement ak média yi nga xam ne tey mu ngi yàq jamono. Am ñu ni déedéet, bu ñëwee jëmm lay doon, ndax xam ngeen ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko lu bari. Bu ngeen xoolee boroom xam-xam yi, ñoom ñëpp misaal nañ ko: ma min nabiyin jaa ila wa xadara qawmuhu min al masih dajjal wa fitnatuhu, wa qad xazarana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam min al masih dajjal xata annaha min ahadi al awraadi allati naquluha aqba tashahudi. Nga xam ni wax nañu ni amul benn yenantu bu mës a ñëw lu dul wattalikoo na njabootam, ay gaayam ci mbiru masih dajjal, wax leen fitnaam, diñ ci waar. Ba ci sunu yenant bi sallallahu alayhi wa sallam waar nañu ci mbiru masih dajjal, ba mujj na ñu koy waxtaane nun ñëpp. Ku ci julli sax ba noppi, booy def sa taaye, boo paree rek day mel ni wirdu woo yor di ko bàyyi xel. Jële nañ ci Abu Hurayra, nga xam ne li mu solo ci xaddis kenn xamut nu mu toll. Téere yi wax nañ fa an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yad'u allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabin naar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal. Te loolu imaam al Buxaari indi na ko, boo demee ci saxiihul Buxaari ak Muslim indi nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni saa bu masaana julli ba noppi dana ñaan, yëkkati ay loxoom moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mu ni: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mugalu bàmmeel, musal nu ci mugalu sawara, musal nu ci fitna yi dund ak fitna yi dee, musal nu ci fitna ak masix dajjal. Loolu kon amul benn werante, yonent bi daana ñaan. Boo xoolee sax fil hadisi sharif an Abdullah ibnu Umar radiallahu anhuma qaal qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi nnaas fa asna alallahi bima huwa ahlahu, suma zakara rajal fa qaala inni la anzurukumuhu wa ma min nabiyin illa wa qad anzarahu qawmuhu. Ko kooku muttafaqun alayhi la, ñépp a ci nangu. Waaw, kooku muttafaq alayhi la, ñépp a ci nangu, ñépp a nangu ni loolu wér na. Yonent bi julli na ba noppi, jug taxaw, daal di wax, ñépp di ko dégg. Ginnaaw bu mu bàkkee Yàlla ak ñi mu àndal ñépp, daal di fàttali nit ñi mbirum Masix Dajjal, Wax ni maa ngi leen koy wattandikuloo yéen sama gaa, di leen xupp ci mbiram. Daal di wax ni amul benn yanant bu ma fi mës a jiitu lu dul xuppoon na ay gaayam, wax leen ci mbiru Masih Dajjal. Kon Masih Dajjal lu wér a wér la. Wax nañ ni bu ñu eggee ci mujjug jamono ba nga xam ni doom day wëlbati ko mel ni ku yilif ndayam ak baayam ngir pañetu àdduna. Ñu dem ba wëy fàndaañu yi, ñi nga xam daaw ñu sol sax ay dàll, les va-nu-pieds, nekk ci biir taax yi di ëppalante ay étage. Ñu dem ba mbir yi ñi ko gën a yayoo kenn du leen ko dénk, dañuy xool ña gën a niil ñu leen di jiiteloo. Ñu dem ba boroom xam-xam kenn du ko fonk, ci ginnaaw lañ koy teg, ko xamul dara la ñuy jiital. Ñu dem ba caaxaan ki koy def moo gën a gaaw, gën a yomb indi teraanga àdduna yépp. Ka nekk ci dëgg dañ koy ber, gaw ko, xeeb ko, marginaliser ko. Yenent bi joxe woon na sifaat yooyu yépp ni bu ñëwee na ngeen xam ne yéen a ngi ci jamonoy Masih Dajjal dikk na. Yenent Yàlla Isa alayhi salaam it xam ngeen ni demam, wa ma qataluhu wa ma salabu walakin subiha lahum, alxuraan wax na ko, kenn rayu ko, kenn sëlbu ko, dañ ko yéegal. Nuróole ko ko doon jëli ci garde pénitentiaire yi ko doon jël ci montagne Golgotha. Isa moomu waxoon dina delsi, wax nañ ni buy ñëw ci jamonoy Masih Dajjal lay ñëw, waaye moom day ñëw nekk kuy ànd ak Mahdi. Moo tax sunu mbokk yële ci laayee ni wax nañ ni bu ñu seetee mbiru Seydina Limaamu Laay al Mahdi mu juraale Isa, lu mën a nekk la, te tey jamono yi tamit yàqu na. Kon daal Cheikh Abdou, li ngay laaj, jamono yi mujjug jamono la ñu waxoon ci lay feeñ. Bu ñëwee day wëlbati lépp, day mel ni ku jóge ci sowu bi, day jóge sowu jëm penku. Lu mu romb ci jikko yi rafet dina ko yàq, dina dévier lu bari ci xeetu yanant bi. Nee nañ bu boobaa nag al Mahdi day wàcc ngir contrer ko, ngir dimbali xeetu yanant bi. Waaye daal noonu la ko téere yi misaale. Mën nañoo jàpp ni tamit ñu ngi ci jamonoom, ndax jikko yépp yàq na. Sa satellite yi neexu cee miin muy neexu cee miin muy lu mu tudd média yi. Waaw, kon mbiru Masih Dajjal daal loolu la, jikko yi lay yàq si. Waaw, laaj boobu nga laaj muy benn bayit bu nekk ci téere xarnu bi, Limaamu Sha'rani Kamal, téeréem ba Bàmbalay misaal, giñ naa ni mooy abo rijaal sëriñ si woon ci xarnu bi. Waaw, Anwaarul Qudsiya téere la boo xam ni Cheikh Abdul Wahab Sha'rani moo ko bind. Bokkuñu woon jamono, waaw, waaye téere booba da caa wax lépp lu dig murid, kii moom jamono ak taalibe yi koy topp, nam leen di tege ci aw yoon, nam leen di liggéey loowe ak nam leen di jariñe, yooyu yëpp daf caa daje. Waaw, loolu yëpp daf caa daje. Na nga xam ni ni la ab taalibe di comporté woo ak sëriñ bu mat sëriñ, lépp andi na ko ci Anwaarul Qudsiya. Man mi amoon naa téere bi, Cheikh Abdul Wahab Sha'rani moo ko bind. Sëñ Moussa Ka xam nga dafa mën a jàng, moom daa yër téere yëpp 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 yëpp. Waaw, moo tax mu ni Limaamu Sha'rani Kamal, waaw, mu jublu ci Cheikh Abdul Wahab Sha'rani, mu ni téereem ba Bàmba lay misaal. Kii ñu àndal kay mooy kii moom jamono, moom ñëpp a koy nangul. Téereem ba Bàmba lay misaal, daal ni giñ naa ni mooy abo rijaal, giñ naa ni mooy baayu góoru yàlla yëpp, mooy abo rijaalu sëriñ si woon ci xarnu bi. Waaw, kon sëñ Moussa Ka dafa teel a mën a gëstu rek, moo tax mu junj mbiru sëñ Touba ci téere boobu, donte téere boobu moo jiitu sëriñ bi, waaye nag dafa indi lépp sëriñ bi. Bi sëñ bi ñëwee dafa doxe ak njabootam, lu mel ni la ngay jàng ca biir téere ba, diggante sëriñ bu mat sëriñ ak ay taalibeem. Waaw, mbokk moom sëñ Abdul Ahad Diop, ci laajam bi nga xam ni tubaab yi laajoon nañ ko sëriñ Touba, du 11 sax, ëpp na ko, naa romb na 20, waaye ñu jukkil la ca rek. Waaw, xam nga gouverneur u Ndar moo laajoon sëñ Touba, moo nekkoon gouverneur bi nga xam ni moo jiite woon AOF, Afrique occidentale française. Bi mu convoqué sëriñ bi, laajoon na ko laaj yu bari, waaye nag 16 poñ yi la ñu tënkoon génne ko. Bokk na ci laaj yooyu: fan la yoonu murit juddoo? Laaj na ko sëñ Touba. Sëñ bi ni ko yoonu murit mu ngi juddoo ci al iman, ngëm yàlla, at tawxiid, mu ngi juddoo ci yoon muy al sharia, mu ngi juddoo ci al fiqh, muy jëf yi ñuy jëf ci lislaam, jëm nag ci atasawuf, muy sellal jëfi al ihsaan. Ni ko foofu la juddoo. Mu laaj ko ñaareel bi laaj: kañ la juddu? Maanaam date de naissance su ki ko sos, sëñ Touba, kañ la juddu? Sëñ Touba ni ko mu ngi juddu jamono bi jullit bu tege ci yoon juddoo rek. Waaw, fu mu mën a juddoo ci réewi jullit yi te nekk jullit bu tege ci yoon rek, ca la ki sos yoonu murit judd. Waaw, mu laaj ko ci ban dëkk la ki sos yoon wi juddoo. Mu ni ko xoolal laaj bi ma la tontu woon léegi rek, da nga xam kañ la judd. Waaw, Mooy keroog ba ñu njëkkee gis premier jullit rek bu tegee ci yoon bu judd rek, ca la ki sos yoonu murit judd. Mu laaj ko ñan ñooy ñi njëkk a nangul yoonu murit daal ciy jàpp. Mu ni ko mooy ñi nga xam ni xam-xam moo leen taxoon a jóg bu leer, xam-xam bu leer di wuti ji Yàlla moo leen tax a jóg. Mu laaj ko lan mooy hëdëf bi, maanaam lan mooy objectifu yoonu murit, lan mooy objectif bi. Sëñ Tuubaa ni ko jëmmi Yàlla rek, li wajhillah, wuti Yàlla képp, ngërëmu Yàlla moo ko tax a jóg. Mu laaj ko réew yi nga xam ni yoonu murit dana fa wër ma nga fa. Sëñ Tuubaa ni ko yépp réew yoo xam ni ay jullit a nga fa rek, yoonu murit a nga fa. Te tey jii boo ko seetee ci àdduna fépp yaa ngi fay fekk mbiru murit, foo fekk jullit fekk fa murit. Mu ni ko ak deewam kañ la? Sëñ Tuubaa ni ko fépp foo xamee ni rey nañ fa ab jullit xaqan bu wéetal Yàlla tege ci ak njub rek, fuñ ko rey rey nañ fa murit. Mu laaj ko lan mooy jëfandikaayu yoonu murit gu njëkk ga. Sëñ Tuubaa ni ko mooy ña gëm Yàlla rek, almoominoon rek, waaw, ña gëm Yàlla nga xam ne dañuy def tam lu baax, alladina amanu wa amilu salihat. Mu ni ko ñooña rek ñoom ñooy ñi nekk ci yoonu murit, waaw. Mu ni ko kan moo njëkk a dundal yoonu murit ci Afrique? Laaj nañ ko loolu. Mu ni leen ki ko njëkk a dundal mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani, tege ca Cheikh Abou Hasan As-Sazali, tege ca Cheikh Ahmadou Tidiane. Yàlla na Yàlla gërëm leen, ndax ñoo ko dundal, ndax ñoom ñoo njëkk a indi mbiru tasawuf, te ci ñoom laa roy topp leen ba mujj gi ma am lii ma am. Kon ña ko njëkk a dundal rek mooy ñu dundal yoonu murit. Mu ni ko nag ci ban yoon la jaar ba dugg Afrique? Sëñ Tuubaa ni ko yoon wi mu jaar mooy yoon wi lislaam jaar ba dugg rek Afrique, ci la jaar dugg Afrique, waaw. Ñu laajaat ko ni ko fan la yoon taalibe murit yi amee doole? Waaw. Mu ni ko fépp foo xam ne lislaam amee na fa doole rek, taalibe murit yi amee nañ fa doole. Waaw, kon laaj yu demee noonu la, am naa ci yu bari waaye yooyu la rek ba am na ci 20 laaj. Waaw, 16 yi tënkoon naa ko, waaye yi ngay laaj yooyu laaj la rek. Da koo laaj daal li gën a la ne yoonu murit, mu wax ko ni mooy yoon wuy wute Yàlla, ñana ci bokk. Mu ni ko képp kuy jullit di def li la Yàlla digal, di bàyyi lim la tere, murit nga. Mu ni ko fan la yoonu murit juddoo? Mu ni ko fa lislaam juddoo. Kañ la yoonu murit dugg ci Afrique? Mu ni ko jamono bi fi lislaam duggee. Fan la yoonu murit àgg? Mu ni ko fépp fu islaam àgg. Kañ la yoonu murit di dee? Mu ni ko saa bu ñu rayee islaam. Waaw. Ñan ñoo nekk ay murit? Mu ni ko ña nga xam ni gëm nañu Yàlla di ko jaamu. Ñan ñoo nekk noonu yoonu murit? Mu ne ko mooy ñu nekk noonu islaam. Kon sëñ bi da koo tontu rek ci lépp, mu delloo ko Yàlla boroomam ci tawxiid bu rafet. Jërëjëf mbokk moomu ci laajam. Waa kay sëriñ Saalix Fall ci laajam boobu muy kiñaan ak màndarga yi. Xam nga kiñaan lu doy waar la. Kiñaan mooy saa soo xamee ni na Yàlla def nit ci lu baax, ci teraanga yam ko jox rek, saa boo xamee ni yëg nga ci sa xol ni neexu la rek, kiñaan nga amee. Waaw, saa bu nit melee noo xam ne lu rafet la, lu baax la, yow doo ca kontaan, doo ca bég, doo ñaan mu yokk rek, wala da lay déranger rek, nit ko iñaan nga. Saa bu nit nekkee ci musiba te nga cay bég rek, nit ko iñaan nga. Kiñaan nag dafa bon, ndax Yàlla sax daf cee muslu. Waaw, Yàlla daf ci muslu. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqadi wa min sharri hasidin iza hasada. Waaw, Yàlla na Yàlla musal na ci ayu ku iñaan jamono ba muy iñaane. Waaw, nit bu iñaanee sax te jéemu te kiñaane nit sax mu tane, waaye nag jamono ba muy iñaanee rek kooku jar naa muslu. Waaw, ndax lu mu la mën a yàqal dana ko def. Te sëñ Tuubaa bi muy dénkaane ci nax ju àndandoo dani falaatu saaxib in arata suxba za safahin aw xasadin aw raxba. Dani dénk naa la yow mi wuti xarit, terewuma la àndandoo, waaye na nga tànn sa àndandoo. Bul ànd ak ku xel mi dese, ku dof, koo xam ne yeewuwul. Bul ànd ak koo xam ni dafa xër ci àdduna mu jaral ko lépp. Bul ànd ak ku iñaan. Kiñaan danger képp la. Bu ngeen delloo ci Masaalikul Jinaan ba Sëriñ Tuubaa di wax ci téeréem ak mayam, dani sama der bu ñuul bi bu mu tax nga ni duma la topp, sama gàtt jéego gi nga xam ne dew ma jànge ji ci réewi naar yi bu mu tax nga wan ginnaaw sama téere. Daal di wax nag ni téere bii bind naa ko muy jariñ képp koo xam ni da ngay door a tàmbalee gëstu, wala nga gëstu ba àgg ci tudd boroom xam-xam, fekk ñaanoo mën nga cee jariñu. Waaw, moo tax mu ni fa jitu fiihi bi kitaabin qad xawa shifaa man asqama qalbuhul hawa. Mu ni fa jiitu indi naa fii ci téere bi Bi kitaabin, muy mbind moo xam ne xat xawaa làq na shifa aman, saafaras képp koo xam ni asqama ràggal na alxëwaa bànneex xalbuhu xolam. Koo xam ni daal daa topp bànneex ba xolam feebar, bu ñëwee indil naa ko saafara ci téere bi. Mu nekk nag nazman yarum mu xaala kulli mubtadi wa xaala muntahin isa lam yaxsudi. Mu nekk woy woo xam ni dana yéwénal mbiru képp koo xam ni mu ngi door a tàmbalee gëstu ci tasawuf, ak mbiru képp koo xam ni dem na ba àgg ca xaatimatu tasawufi fekk iñaanul. Isa lam yaxsudi, fu fekkee iñaanul. Ñu ne ko lu tax nga ni bu fekkee iñaanul? Mu ni ndax hisil xasuudu, ngir ku iñaan, laysa zantifaa'i, déet mu nekk boroomuk jariñu, bi fadli man aasara bi tibaa'i, ci mën a am ci ngëneelu ki mu bokkal jamono ba nangu koo topp. Fi mu ne gis nga ñoo xam ni nii Sëriñ Tuubaa mel, ñu fekk mbiram ci jamono lànk iñaan a tax ñun du ma nekk murit. Waaw, su ma naree nekk murit naa dee, day am ñu koy wax loolu. Xam ngeen ki ñaan fa la yem. Jëmm joo xam ni léppam léppam a sell, léppam rafet, léppam di taw féex a ngëneel, nga ni duma ko topp, kooku kiñaan la. Nga gis koo xam ni Yàllaa ko baaxal, mu am xam-xam, buñ nee diw nga ni chettt, diw di day taqale rek waaye des na, kooku kiñaan la. Nga gis nit koo xam ni moo la dàq topp Yàlla, nga ni day ngistal. Waaw, nga gis nit koo xam ni moom dafa tabe, lu mu yor dina ci bokk, yow nga nay daal ni dof la, dañ koy nax. Waaw, yooyu yëpp xeetu kiñaan la yoo xam ni nga xam doo nangul kenn dara liy mayam. Moo tax Sëñ Tuubaa nag ni sama téere bi dina jariñ ki nga xam ni iñaanul, ndax ki iñaan kat du bokk ak mukk jamono ko baax ba nangul ko. Waaw, day wax rek kii bërki démb laa, kii fii laa ko xam ak kii mënumaa raw, ba xëy kooko tiim àdduna bépp, mën a mujj ñàkk du ca jariñu. Kon loolu baaxul, kiñaan baaxul. Te dégg ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu leer mu wax ni kiñaan dafay lekk jëfi jullit, nga jëf jëf yu baax mu lekk lépp comme ni sawara di lekke matt ba mu jeex tàkk, noonu la kiñaan di def ci nit. Waaw, kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, kiñaan dara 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 gënu koo yées ci jikko yi. Sëñ Tuubaa ni wala yasuruhu madal asmaani siwa hëlakihi bila tawaani. Ku iñaan kim bokkal jamono, donte dafa am ay may, mu yàqulee koy neex. Fi mu ne gis nga mbas mi bi mu duggee rek, ñu bari seen kiñaan feeñ na ci Tuubaa, ñu bari. Maa ngi koy wax barki dem naan y a une certaine mouridophobie, waaw, qui a vu le jour au moment où le coronavirus nous est parvenu. Waaw, bi coronavirus bi ñëwee rek, am na ñoo xamante ni seen muridophobie feeñ na, seen bañ murid. Gis nga naan am na ay chroniqueurs yuy wax ak di sànni ay pick Tuubaa. Gis nga ne Yàlla lay def, fi mu ne génne na ko fa presque, jeex na tàkk. Waaw, léegi ñoom ñi doon keñaane banañu ko ñun, fi ne gën naa yaatoo ci Dakar. Moo tax iñaan baaxul, iñaan baaxul. Nit doo yàkkamti safaan ci moom, nit da ngay xool la mu baax le nga koy feeñalal, waaye loolu lépp ci kiñaan lay wane rek. Kon Sëñ Tuubaa nee na ki iñaan ku mu bokkal jamono ñu lay tudd wala ñu lay coow, la muy bëgg mooy nga al ko rek yàqule, diw dee na tey wala diw yàqule na wala diw accidenté rek moo koy neex. Sëñ Tuubaa nag ni aazana Allahu min alxasuudi, Yàlla na nu Yàlla musal ci kiñaan, wa kulli mubghidin, ak képp kuy bañ ko baax, wa zil juhudi, ak kuy bañ dëgg, nga xam bu ñu la indilee dëgg nga jéem koo dàq. Yàlla nañu Yàlla musal ci kooku. Waaw, kon mu ngi noonu, kiñaan daal, Sëñ Saaliwu Fall, lu doy waar la, lu bon la. Waaw, dara gënu koo yées. Waaw, dara gënu koo yées. Nit ku iñaan dara gënu koo yées. Nit ku iñaan boo solee yére romb la, romb ko, xol bi di tàng. Waaw, xol bi di tàng, ndeysaan, xol bi day tàng. Waaw, ndeysaan, xol bi day tàng. Amoon nañu xarit bu mel noonu. Waaw, ndeysaan, xol bi day tàng, boo solo lu rafet, bu ko mënee tuur café sax tuur ko pour rek saboté la. Waaw, dafa am ñu mel noonu ñoo xam dañu iñaan. Waaw, suñ nee diw mën na nangam, mu ne ah waaye diw mënul dara. Waaw, dafa am ñoo xam seen xol a baaxul, dañu iñaan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kiñaan daal dara gënu koo yées. Yàlla nañu Yàlla musal ci kiñaan. Defe naa su fekkee juumuma laaj yi rotoon, kon tontu naa yépp. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Ñu ngi sant mbokk yi doon teewlu yépp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal lu ci dëng na ngeen xam ni man la, sama ñàkk fasaaxa ak sama néew xam-xam. Lu ci jub ñu sante ko Serigne Touba. Yàlla Yàlla faj aajo yépp, guddal fan yi, aar ñu, aar njaboot yépp, aar réew mi, aar réew yépp, te defal nu jàmm ak sutura ci barke Cheikhul Khadim. Ngeen baal nu àq. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.